Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak yet, numéro 33 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya. Abul Xasan Aliyun Almalikiyu Achaziliyu def ko ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Tey noo ngi jàng li ñu sopp ci julli, al mustahabaat wala boog al fadail, mooy ngëneeli julli. Kon jàng nañ farata yi, jàng sunna yi. Mu ne faslun wa mustahabaatu salaati tazidu ala 30 fadilatan. Wa mustahabaatu salaati, yañu sopp ci julli, tasiidu ëpp na, ala salaasiina ci 30, fadilatan ci ay ngëneel. Maanaam ngëneelu julli nee na bari na lool, ndax ëpp na 30, ëpp na 30. Ngëneel nag mooy loo xam ne day gën a rafetal jaamu gi, di ko gën a matal, waaye bu ca nekkutoo nit nag du tax dara war ca, boo ko bàyyee du tax nga war ca sujjóot, moom dara du ca war. Al ula, aji njëkk ja, qiraatul maamuumi, mooy njàngum maamuum, ma al imaami, ànd ak imaamam wala ànd ak imaam ja, fi sirriyati, ci julli gi yalu, fi sirriyati, ci kojug yalu, mooy julli goo xam ne dañ koy yalu. Ba ca njëkk mooy bu fekkee ne danga ànd ak imaam, imaam di wax ndànk, sopp nañ nga jàng, sopp nañ nga jàng sam jàng. Fa imaam yem rek yow foofa nga yem, fa imaam yem rek foofa nga yem. Maanaam imaam booy jàng ba mu yàgg imaam sëgg di rukkoo, bul wax ne man samam njàng àggagut, yow continuel, yow continuel def ànd ak moom rek nag. Asaaniyatu, ñaareel ba, raful yadayni, mooy yëkkati ñaari loxo ya, inda shuruu'i, fa suubu ga, fi takbiratil ihraami, ca kaboor armal ba, faxat kepp. Yu xaasi, dana tolloole, biha, ak ñaari loxo yi, man ki bayhi, ñaari mbaggam, qaa'imatayni, ñu di way sampu. Ñoom loxo yi dañuy samp, dañuy taxaw, maanaam baaraam yi da nga koy tàllal. Ñaareelu ngëneel ba nee na nga yëkkati say loxo booy kabar kabar armal. Kabar armal moom farata la, jàngoon nañ ko. Kabar armal mooy allahu akbar. Kabar ak yëkkati loxo yi bokkuñu. Kabar bu ñu ko waxee rek mooy baatub allahu akbar, waaye yëkkati ngay yëkkati sa loxo ba mu tolloog say nopp wala say mbagg, boo ci wax baax na. Nee na loolu ngëneel la. Nee na loxo yi boo koy yëkkati, baaraam yi da nga koy tàllal, day taxaw, bul bank sa baaraam di ko lem, da ngay tàllal say baaraam mu jub xocc, nga yëkkati kabar, yëkkati say loxo ba mu tolloog sa mbagg wala say nopp, nga daan ne allahu akbar. Yëkkati loxo yooyu ci boppam mooy ngëneel. Wa tatwilul qiraati, ak guddal njàng ma, fi subhi, ci jullik suba, wa zuhri, ak tisbaar. Lakin waaye nag fi subhi, ci suba, atwala atwalu, moo gën a gudd. Bokk na ci ngëneel jullik suba ak jullik tisbaar, boo ko mënee la ngay jàng mu gudd, la ngay jàng mu gudd. Xëy na nag bu fekkee da ngay jiite te mën naa am ñi ngay jiite boo guddalee da nga leen lor, kon subaa rek mën ngaa xool lu gàtt nga jàng ko. Waaye bu dee guddal gi daal wàññiwul dara, ni ki yow dong yaay julli wala ñi nga àndal it xam nga ne guddal gi du leen wàññi dara, subaa nga jàng lu gudd. Waaye nag suba li ngay jàng ci suba mooy gën a gudd li ngay jàng ci tisbaar, loolu daa bokk ci ngëneel yi. Wa taqsiruha, ak gàttalam bokk na ci ngëneel yi, gàttal njàng ma, fi la asri, ci takkusaan, wal maghribi, ak timis. Wa tawassutuha, ak diggu doomam, fi la isha i, ca gee. Bu dee jullik timis ak jullik takkusaan dañuy bëgg li ngay jàng na gàtt. Bu dee gee nag dañuy bëgg li ngay jàng du gudd lool waaye du gàtt lool, day digg doomu. Moo tax boroom xam-xam yi niñ ko bëgg a tënkee rek, nee na li tàmbalee sóoratul xujuraat ba sóoratul naasiaati, loolu la ñuy jàpp ne yooyu saar yi ya ca nekk dafa gudd. Li tàmbalee sóoratul naasiaati wala boog li tàmbalee abasa ba sóoratul duha, loolu dañuy jàpp ne mooy saar yi digg doomu.
Li tàmbalee suuratu Duha ba Naasi ñu jàpp ne mooy saar yi gàtt. Kon bañ na laa jàngal yu gudd diggante boobu, diggante yooyu ngay xool rek. Teewul nag nekku ne foofa rek ngay jàng, booy julli ma mën ngaa xool loola neex ci alxuraan nga jàng, waaye booy jàng rek bu dee tisbaar la nga xaw a jàng lu gudd tuuti, bu dee ay aay yu xaw a gudd nga jàng ci ñaar ba ñett ba ñeent, bu dee julli timis la wala julli takkusaan nga xam ne da ngaa war a gàttal, nga xool benn aaya boo xam ne guddut lool wala ñaar yu guddut nga jàng ko. Bu dee ay aaya nga bëgg a jàng rek, njàng ma daal na nga ko gàttal, bu waree gàtt buñ ko soppee, bu waree gudd nga guddal ko, moo xam loo mën a jàng, mën ngaa bañ a yem ci saar yi ñu tudd, déedéet, mën nga ci bañ a yem. Loolu lu ñu sopp la. Wa taqsiru rakaati ak gàttal rakka ba athaniyata ba di ñaareel anil ula walis bu njëkk ba, bokk na ci la ñu sopp. Ñaari saar yi ngay jàng, saar ba ngay jàng ca rakk bu njëkk ba gën a gudd saar ba ca tege, gën a gudd. Sopp nañ it boo ko mënee mu mën a toftaloo, maanaam saar ba ngay jàng féete kaw saar ba nga cee teg. Niki boo jàngoon qul a'uuzu bi rabbil falaqi rakkam ñaareel nga jàng qul a'uuzu bi rabbin naas, nga xam ne kon falaqi moo jiitu naasi. Loolu nag du yàq dara, da nga gis ñu cee xaw a sonn lool, waaye loolu amul njariñ, même boo ko defut it wàññiwul dara. Naka noonu saar wa ngay njëkk a jàng dañoo bëgg mu gën a gudd. Niki boo jàngoon alam tara kayfa, saar wa ca tege ci misaal nga jàng lu mel ne Isaa Jaa, nga xam ne Isaa Jaa mooy gën a gàtt. Wa taqsirul julusi ak gàttal jotaay ba al awwal ba aji njëkk ani thani walis ñaareel jotaay ba. Dañuy bëgg tamit sa toogaay bi ngay njëkk a toog na gën a gàtt toogaay bu mujj ba, kon toogaay bu mujj ba moom mooy gën a gudd. Tey sax loolu moom daanaka mënta ñàkk, ndax toogaay bu njëkk bi attahiyaatu rek ngay jàng, waaye toogaayu ñaareel bi am na julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñaan, kon mooy gën a gàtt, mooy gën a gàtt. Wa xawlu rabbana walakal hamdu ak wax rabbana walakal hamdu lil ma'muumi ñeel maamum inda qawlil imaami fa waxuk imaam ne sami allahu liman hamida. Walil fadhi ak ñeel kenn baadama yaquluha gannaaw ba mu ko waxee, gannaaw ba mu waxee sami allahu liman hamida. Rabbana walakal hamdu nee na bokk na ca ngëneel ya, bu dee da nga ànd ak imaam, bu imaam siggee ne sami allahu liman hamida, yow maamum bi nga ne rabbana walakal hamdu. Nee na bu fekkee yow képp nag yaay julli, ginnaaw boo waxee sami allahu liman hamida nga waxaat rabbana walakal hamdu. Loolu leeraloon naa ko bañ ca tollee, ba mu ko limee ca sunna yi rek leeraloon naa loola. Bokk na ci ngëneeli wa tasbiixu ak sàbbaal fi rukoo'i ca rukoo wa sujoodi ak sujood. Boo rukoo'ee ak boo sujootee ngay sàbbal Yàlla, moo xam sami allahu, moo xam ni nga waxee sax subhaana rabbiyal a'la wala subhaana rabbiyal azim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon wa amma rukuu fa azimu fihi rabba wa amma sujuudu fajtahidu fi du'aa'i. Bu ngeen rukooyee dee leen gaaw sàbbaal Yàlla, bu ngeen sujootee farlu leen ci ñaan. Waaye teewut sujoot ba léegi mën nga caa def subhaana rabbiyal a'la rek incha allah. Am na yeneen xeetu sàbbaal yu amaat boo ci man rek baax na. Wa taamiinu ak amiin sirran ci ak yalu, waxu moom xawlu amiin mooy wax amiin baadal faraaxi ginnaaw noppi ga minal faatixa di ca faatixa ja, bil maddi ca madda ga, mooy madda mooy xëcc, maxa taxfiifi ànd ak oyofal ga. Ismullahi turu Yàlla la taxalaa kawe na. Wa nuunuhu nuunam nga madmuumatun lu ñuy damm la ala nidaay ca wooga. A taqdiiru nattale ga mooy yaa aminu, moom ci nim ko jàngale ne yaa amin mooy yaa aminu, yow Yàlla istajib, Yàlla na nga nangu du'a ana sunu ñaan gi. Nee na bu fekkee yow dong yaay julli boo ne wala daalin nga wax amin. Bu fekkee imaam mooy jàng te la muy jàng ca kaw la, xanaa yaa ngi koy dégg. Bu fekkee li imaam di jàng déggoo ko nag, jëru nga jéem a naan amin. Nekk da ngaa nekk ci ginnaaw jekki-jekki naan amin di nattale naan imaam xam naa war naa wax wala daalin, déedéet, yow bàyyi ko rek, boo déggut bàyyi la. Waaye bu fekkee yaa ngi dégg li muy wax, bu nee wala daalin neel amin, aa gi neen da nga koy xëcc, a da nga koy xëcc, da nga koy madda la wax amin, dégg nga, nga bañ koo diisal, bañ koo diisal, maanaam bañ a di wax gi amin nga diisal sa baat ba dëgëral ko ba mu ëpp, déedéet, amin rek mu jeex. Tey da nga koy yelu, bu dee ci yoonu Maalik dañ koy yelu, dangay dégg jàkka yi dañ koy wax ba muy riir. Loolu am na mazhab yoo xam ne dañ koy wax, dañaan amin gi dañ ko war a wax ba jàkka ji riir ngir xadis yi ñuy sukkandikoo. Waaye ci yoonu Maalik amin dañ koy yalu, amin rek ndànk.
Nga bàyyi ci xel. Amin jooju nee ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi dañ koy wax, te képp koo xam ne bi ko malaaka yi di wax tombe naa nga di ko wax, loola dañ lay jéggal say bàkkaar, dañ lay jéggal say bàkkaar. Nee na amin turu Yàlla la, teyit nuun gi dañ koy dem aminu mooy cosaan li. Xëy na arab nag buy wax buy taxaw day taxaw ci sukkoon, amin ngay taxawee, waaye ne amin turu Yàlla la. Nee na kon boo nee amin li muy tekki mooy Yàlla na nga nangu ñaan, ndax xam nga bi ngay jàng Faatiha da nga mujj a ñaan, moo tax da nga ne ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala dallin. Xam nga loolu nga wax, Yàlla na ñu teg gindi teg ñu ca yoon wu jubba, yoon wa nga tegoon gaa yu baaxee, te Yàlla boo ñu sànk, Yàlla boo ñu réeral comme gaa yooyee lañu nañu réeree woon, Yàlla boo ñu mere. Pare nga ne amin, da mel ne kon yaa allahu amin, yow Yàlla Yàlla na nga nangu suñ ñaan. Moom nee na loolu lañ ciy nattale ci turu Yàlla yi la. Waaye am na nag ñu ne amin mooy Yàlla na nga nangu ñaan rek, nekkul turu Yàlla. Amin mooy Yàlla na nga nangu ñaan rek. Wala yu aminu du aminu almaamum maamum xalfal imaam yi ci ginnaaw imaam fil jahriyati ci jullik béral illa Isa samia ndare bu dafa dégg xiraatahu njàngum imaam ja. Loolu waxoon naa ko léegi. Boo nekkee ci ginnaaw imaam donte ma ngay jàng ci kaw de, waaye yow déggoo ko, noppil rek, bul wax dara. Wal xunuutu ak xunuut bokk na ca yañu sopp. Xunuut fi subuxi ci jullik suba faxat kepp. Baadal faraaxi gannaaw noppi ga minal xiraati ca njàng ma fi rakaati ca rakka ba athaniyati ba di ñaareel qabla rukuuci njëkk rukoo sirran ci ak yalu. Xunuut ne ko Sëñ Tuubaa jàngale woon nag noonu la ko indee fii. Moom liñ ci sopp daa bari. Premièrement jëmmi xunuut nga def ko ci jullik suba ba noppi yalu ko, ba noppi def ko ca ñaareelu rakka ba gannaaw ba njàng ma jeexee, ba noppi defaale ko ca baat yu siiw ya, baat yu siiw ya, ndax am na ay xeetu xunuut yeneen boo ci def baax na, waaye bii nag mooy bi gën a siiw, donte kii moom ni mu ko indee am na lu mu ci dolli, am na lu mu ci dolli tuuti ca lañ gënoon a miin. Kon boo ko mënee jàngee nii baax na, bu fekkee am nga mokkaloon nga beneen ba tamit boo ci jàng rek baax na, ak ñaan la. Kon xunuut dañ koo sopp booy julli ci julli suba képp lañ ko sopp, moo tax mu teel koo leeral noonu ne fi subuhi faqat. Am na ñoo xam ne seen julli yëpp dañ ciy xunuut, yeneen julli yëpp dañ ciy xunuut. Ca ñaareelu ràkka ba lañ koy def ci julli suba ba noppi boole ci boo jàngee faatee jàng saar ba noppi, yooyu yëpp dañ koy sopp. Kon yu ñu sopp yu bari xaw na cee daje sax, ba noppi da nga koy yalu boole ci, loolu yëpp da nga koy def laataa ngay rukkoo. Boo rukkooee ba siggi am na boroom xam ñu ne dagan na. Wa jawasal xibrul faqih Ibnu Habib wuquuahu baada rukuin yaa labib. Waaye la gën daal mooy bala ngaa rukkoo nga def ko, wala boog boo ko fàttee nga siggi ci rukkoo bi def ko doog a dem sujooti, nga xam ne kon faat ak fàtte moo ko waral. Wa lafduhu baatam ba mooy baatu xunuut, waxu mooy allahuma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuuminu bika wa natawakkalu alayka. Lii laa wax da ko ca yokk wax ji mu wax ne wa nusni alayka alxayra kullahu nashkuruka wala nakfuruka. Loolu ziyaada la boo xam ne moom bii mu andi, waaye ba nga miinoon moom du ca am. Kon bu fekkee ba nga miinoon amul loolu, bay ba nga jàpp ko ba léegi rek. Waaye kon ba ñu miin daal mooy boo ne wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka, doog a andi wa naxnahu laka laa bëgg a wax, wa naxnahu laka doog a wax wa naxlaxu wa natruku man yakfuruk. Allahuma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu narju rahmataka wa naxaafu asabaka al jidda inna asabaka bil kafirina mulxiq. Loolu mooy xunóot. Ba tey boo ko jàngee nii mu ko indee yokk ci li mu ci yokkit ba tey baax na. Allahuma yow buur bi inna naka nun day, inna naka nun nastainuka dana nu sàkku sa ndimbal, wa nastaghfiruka te dana nu sàkku sa njëggal, wa nuuminu bika te danañu la gëm, wa natawakkalu te danañu wakiilu dana nu wéeru alayka ci yow, wa nusni dana nu tudd alayka ci yow alxayra yiw wa kullahu léppam, wala danañu tagg rek, nashkuruka dana nu la sant, wala nakfuruka te duñ la weddi. Kon wa nusni googu ba wala nakfuruka Am na yoo xam ne amu ci, ñu bare bare googa lañ mokkaloon, waaye taxut bu mu tax ngeen soppi ko, mën ngeen a jàpp booba rek. Ku mën a mokkal bii tamit ba tey baax na, ñaan la rek. Wa naxna'u, dananu toroxlul laka ñeel la. Wa naxla'u, dananu summi mbubb mu bokkut ak sa diine, maanaam mbubb mu bokkut ak mbubbum lislaam rek danañu ko summi ñëw soobu ci lislaam. Diine ju bokkut ak sa diine rek dañ koy bàyyi ñëw ci diine, jàpp ci diine islaam. Wa natruku, dananu bàyyi man ka nga xam ne yakfuruka, dana la weddi. Loolu nag ku ko wax war nga góorgóorlu ba doo amati koy jàppe ab xarit boole ci day weddi Yàlla. Ndax yaa ko waxal sa bopp, yaa ne dinaa bàyyi képp ku la weddi. Boo wëlbati ko nag am ay xarit yoo xam duñu ay jullit di ànd ak ñoom suba ak ngoon, nga séq ak ñoom jàmm wala nga séq ak ñoom ab liggéey, loolu kenn terewu ko. Waaye nekk xarit complètement nag, xarit li ñu tudde xarit dëggantaan, ab jullit rek moo ko war a doon. Yaa ayyuha alladina amanu la tattaxisul yahuda wan nasara awliya. Bu leen dem ci yahudi ak nasaraan yi di ci tànn ay xarit. Waaye nag bu fekkee nag ab liggéey ngeen séq, mën ngeen séq jàmm, kenn waxu la nga di leen mere wala nga di leen xool bët bu ñaaw wala yu mel noonu. Kon yaa wax fi ne wa natruku, dana nu bàyyi man ka nga xam ne yakfuruka, dana la weddi. Allahuma, yow buur bi, iyaaka, yow képp, moo tax ñu jiital ko. Iyaaka, yow képp, naabudu, la ñuy jaamu. Ndax néewoo naabudu ka, da nga ne iyaaka naabudu. Kon ku ko wax war ngaa bàyyi jaamu keneen ku dul Yàlla. Jaamu keneen ku dul Yàlla nag, bul defee ne mooy daa am koy rukkoo di ko sujjootal, déedéet. Nit boo ko toppee mu nekk ci lu dul dëgg, di la ko digal, di la digal lu neexut Yàlla, nga di ko def, su boobaa loola ak jaamu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Bam ne yahuud ba Alxuraan ne ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, ne ñoom chrétiens yi dañoo jàppe seen fóore yi, seen worom xam dañu leen jàppe ay yàlla. Kooku ne ko déedéet, loolu moom Alxuraan juum na fi, ndax ñun jàppe wuñu leen ay yàlla. Yonent bi ko, ah, xanaa du buñ leen digalee ngeen def, buñ leen teree ngeen bàyyi, te ñoom lañ leen digal du ndigal Yàlla, la ñuy tere du tere Yàlla. Ñu ne ah kay, yonent bi ne loolu mooy jaamu di. Boo nee jaamu, ñu bari dañu defe ne da ngay samp xërëm di ko jaamu, déedéet. Lépp loo gëm ba luñ la ci digal nga def, ab xaalis jaral na la luñ la digal nga def, bu baaxee ak bu bon, luñ la tere nga bàyyi, kon subaa da ngay jaamu xaalis. Nit koo xam daa am loo yaakaar ci moom, mu di la digal ngay def ne ak doon, te xam nga ne lii moom wax dëgg Yàlla bokkut ak ndigal Yàlla, du tere Yàlla, loolu ak jaamu lañ koy tuddee. Kon iyaaka, yow képp, naabudu, la ñuy jaamu, wa nusalli, te danañu julli, lakka ñeel la, wa nasjudu, te danañu sujjoot, danañu sujjootal, yow rek la ñuy jullil, yow rek la ñuy sujjootal. Wa nas'a, dananu dox, ilayka, jëm ca yow, wa naxfidu, dananu gaaw ca dox ba, narju, dananu yaakaar, raxmataka, sa yërmane, wa naxaafa, te ñuy ragal, asaabaka, sa mbugal. Jaamu Yàlla gi ñuy def ci la ñuy yaakaare ne dag ñu jox sa yërmande. Góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu di jéem a bàyyi li ngay tere, ci la ñuy yaakaare ne dag ñu musal ci sa mbugal. Wa naxaafu, dananu ragal, asaabaka, sa mbugal, aljidda, may aji tar. Inna asaabaka, naka sa mbugal, mulxiqun, aji yéeg la, bil kaafirina, ci yéefar yi, mooy ñoom rek ñoo ko yeyoo. Kon loolu mooy xunóot. Daa mel ne boo xëyee jàng ko, daa am contrat boo defal Yàlla, ne ko lii lépp dinaa la ko defal. Yàlla, yow rek la, ci yow laay sàkku ndimbal, yow laay jéggalu, maa ngi lay jéggalu, yow rek laay gëm, ci yow rek laay wakiilu. Mboolem yiw yi nga ma defal lépp dama koy tudd di la ci sant, waaye du ma la weddi. Yàlla bu la defalee yiw nga nëbb ko, loolu mooy ak weddi. Yow rek laay toroxlul. Diine ju bokkul ak sa diine day mel ne mbubb mu ma summi sànni rek. Ku la weddi nag moom, bu soobee Yàlla du ma siqe moom ak allié, du ma ànd ak moom di dem ak a dikk. Yow laay jaamu, yow laay sujootal, yow laay jullil, du ma ko defal keneen. Ci yow laa dox jëm, te damay gaaw ca dox ba, di yaakaar sa yërmande, di ragal sa mbugal, ndax sa mbugal yéefari ñoo ko yow. Ku xëy suba jàng ko, signé nga contrat bu bees tàq, ndax da nga ko respecté ci bis bi? Boo ko respecté wul, Yàlla ne la lii yaa ko signé woon, yaa ko waxoon. Man naa sàmm de. Bokk na ca lañu sopp, wa duaa ak ñaan, baxda tashahudi, ginnaaw taaya ja, athaani ga aji ñaareel. Maanaam boo taayaa taayee ñaareel, bala ngaa sëlmal nga ñaan. Taaye ji nga xam ne ci ngay sëlmale, da ngay jàngaat ataxiyaatu ba mu jeex, nga def allahuma salli ba mu jeex. Dañuy bëgg bala ngaa sëlmal nga ñaan. Boo mënee arab moo gën, boo mënul arab mën ngaa ñaan ci saw làkk, mën ngaa ñaan ci saw làkk. Kon loolu dañ ko sopp, su ko defee ngay doog a wax assalaamu aleykum, ngay doog a sëlmal. Yooyu yëpp ci ngëneel yi la bokk. Mën nañu ko yemale foofu ba suba incha Allah ñu mottali al mustahabaat yi.
Yi nga xam dañ koo sopp ci julli. Yàlla na nu Yàlla defal dégg, defal nu topp.